Waa kii gal Saliou, doomu Suluk, na nga def? Ana sa baay?
Waaw, maa ngi fi, Pulo.
Loo bugg wala sa papa Alaaji Suluk moo la yónni waat?
Waaw, sama papa moo ma yónni kay.
Jarul ngay eggali de. Bu fekkee sa papa def la yónni pour nga leb ma warga ak suukar, duma la lebal warga ak suukar, du ngeen naan ataay tey. Demal nga wax weer bi dee na, lewru ndu maayi nam fay sum kaalis mu gaaw.
Kan moo la wax sama papa day leb? Xam nga yaa ngi may tooñ.
Ah, dangay mer asekat yaa kam sa affaire la yoog sa baay.
Eh Pulo, eh kii xale la yow tamit.
Waaye jugal fii, bu nekkee kale na nag dafa tax ma legal ko su marchandise baayam du fay. Na woo papa mu ñëw.
Waaw, mais waxal ak moom rek, defal ndànk rek.
Waa léegi waxal lan la, xool xool duma nel ma lan la la sa papa yónni, waxal gaaw.
Nee na ndax am nga kay sans passe ak livre Sidi Adama.
Sa papa moo ko tey kam na lépp dama koy jaay, reegal sax dama koy jaay ak équerre. Am na livre, am na kaye yëpp, taay, gomme, compas, lépp am na ak calcaire.
Kay bi ñu dessiné Sadio Mané ak Gana Gueye laa bëgg nga jaayam.
Waaye lépp am na, Messi ak Ronaldo ak Abou Djouba ak Youssou Ndour, lépp am na fii. Yow waxal sa papa mu indi xaalis rek, wax lebalu ma la de, suma marchandise bees bi du ma ci lebal.
Ak protège, am nga protège vert jaune rouge?
He kam demal si yoon laa la wax, danga réew, demal wax sa papa école sax am na fii. Bul ma fontoo, jugal fii, kam naa ni nilaar nga. Suluk mooy sa baay, tel père tel fils, tel baay tel doom.
Pulo, crayon couleur nag am na?
E kajal mu woppam di tey rek ma toj sa yow dama bëgg fonde. Tey rek ma tegal sa kon yoog sa baay Suluk laay boole kit xam ne mu war a kay mi ñoppi man hande.